Salaamualeykum wa rahmatullah. As-Samadiyya, maa ngi nuyoo baax a baax, di siyaar, di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad, di teg nuyoo bi yëpp nag ci loxoy sëriñ Sàmm, mu jotteel ma ko ci mboolem ku ne ci daara ji rek. Di am mbégte nag di ñëw ci bis bi tey nga xam ne xasaayid yi lañ ko jagleel, xasaayid yi lañ ko jagleel, muy lu am solo. Di rafetlu kàddu yi fi jaar yëpp, waaye man tey rek dama bëgg a wax tuuti rek ci xasiida ak Matlabul Fawzayni, xasiida gu neex googu nga xam ne xasiida ak ñaan la ak sant Yàlla, ñaan Yàlla ak sant Yàlla, ñaar yooyu du am solo. Waaw, ashukru ak duhaaw, ñaar yu am solo lañ ci diine, te ñaar yooyu ñoo tax a jug xasiida gi. Sëñ bi def ci tawasul gu yéeme, waaye defar ko defarin wu yéeme wu technique, nga xam ne damay faral di wax ne procès de société la. Matlabul Fawzayni bu ñu ko déggoon dëgg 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 dëgg, waxuma la Touba waaye Sénégal ak Afrique, mën naa développer àddina bi. Idéologie bi ci sëñ bi indi, bu ñu ko xamoon dëgg dëgg, comprendre ko, jëfe ko, kon kenn waxatu ko. Sëñ bi tamit ci weer rajab la ko way moom xasiida gi. Sëñ bi mi ngi ko way ci bahru rajas. Bisu altine tamit la ko sëñ bi way, bisu altine la ko sëñ bi way. Aha, xoolal bayit wi, sëñ bi daa am fu mu ko côté nag, tuddul altine ji, waaye nee na bi jaay wa hab lana taysiira wal falaaxa fii kilta yi daarini wan najaaxa, nag ñu may ak yombal ak noflaay ci ñaari kër yi. Daal ne bi jaahi daal yow mi, maa ngi la ko ñaan nag ci barkeb bis bii, wa jaahi man wulit fii, ak barkeb ki judd ci bis bi. Te yonent bi altine la judd, kon loola ci la ñuy xamee ne ci la bisub altine la ko sëñ bi bind. Bi jaahi zal yow mi, maa ngi lay ñaan ci barkeb bis bii ak barkeb ki judd ci bis bi. Farum naa mislahu wala najid, ki judd ci bis bi ñuy wut ku mel ne moom te amuñu ko mukk. Kan moo judd ci bis boobu? Muy yonente bi. Yonente bisub altine la judd. Kon xasiida gi sëñ bi mi ngi ko defar ci bisub altine. Allahu akbar. Boo seddul nag doo ko bàyyi xel. Bi jaahi daal yow mi wa jaahi man wulit fiihi farum naa mislahu walam najid. Kon sëñ bi mi ngi ko way ci weer rajab, way ko ci bisub altine. Xasiida gi 236 bayit la, kun fa yëkkoon la ci ay bayit. Soo arrêté ay bayitam 236 la. Allahu akbar, xasida gu riis la. Wax naa xutatu tanmiya la. Ba tey projet de société la, waaye xutatu tanmiya la. Kon nag bayit yu ma ciy njëkk a waxtaane tey mooy wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiimu assalawaatil xamsi dahban ya xakim. Bayit woowu boo koy settantal da ngay xam ne sëriñ bi li muy wax da koo ñor. Wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiimu salawaatil xams dahban ya hakim. Gis nga wal tusbitan, sëñ bi indi nuunu tawkiit gi. Bu ne woon wal tusbit rek mu doy, waaye wal tusbitan sëñ bi indi nuunu tawkiit gi. Te xam ngeen ne nuunu tawkiit gi lim ciy def. Fii gii nag mi ngi dellu ci haadal balad. Xam nga bay du ko jiitu mooy wa kassiran xayraati haadal balad wa risqahu wal takfihi annakat. Na nga bari li yiw dëkk bii ak wërsëgam, te na nga ko fegal bépp nax-nax. Kon fii gi day toll ci, day dellu ci haadal balad, al balad. Kon dëkk bii di Tuubaa may nga xam ne ci laay ñaan yiwam bari, ci laay ñaan barkeelam bari. Te Sëriñ Abdou Samad danay faral di wax ne bayit wi moo waral xéwal yi feeñ Sénégal, pétrole beeg gaz beeg yépp. Kon fii gi foofu lay dellu ci albalat. Kon dëkk bii nga xam ne ci laay ñaan Yàlla baril wërsëgam, baril yiwam, fegal ko lépp luy nax-nax, dëkk boobu di Tuubaa laay ñaan sunu borom nga saxal fi. Loo fi saxal jamaahatan. Gis nga jamaahatan gi mu def ko nakira. Ñu ne nang fi saxal mbooloo moo xam ne tuqiimu gi mu def ko fi'lul mudaarihi addalatu ala dawaami wal istimraar. Allahu akbar. Waxtu wu ne, jamono ju ne, saa su ne, waaw, muy taw ak muy naaj ak muy sedd ak muy liw ak, te loolu feeñ na ci Covid bi de. Nañu taxawal lu ñu taxawal Gis nga fi'lu mudaari da ko def fi'lu tuqiimu ngi da ko def fi'lu mudaari. Lu ñu taxawal as-salawaat, nañuy taxawal as-salawaati julli yi. Mu noon as-salawaat ñu xam ne julli juróomi la, waaye teew mu ne as-salawaat al xamsa gën a fetliwaat julli juróom yi. Allahu akbar. Moo tax Covid bi, Tuubaa de moom mosuñoo ñàkk a julli. Kon boo xoolee bi mu indee tuqiimu rek def fi'lu mudaari, nga xam ne day tegtale continuité, day tegtale lu sax lu dappatuwul, loolu dayoon na. Waaye teew mu ne dax ban diirub jamono. Ñu ne mu ne Yàlla yow mi may ñaan li nag mooy Yàlla yow mi nga xam ne yaay xakim, yow Yàlla mi nga xam ne yaay aji xereñ, yow Yàlla mi may ñaan loolu yaay xakim, yaay aji xereñ. Lu jamono xat-xat, lu jamono naqare naqare, lu jamono lëj lëj, yow Yàlla yaay aji xereñ ji nga xam ne lii ma ñaan sama dëkk bi Tuubaa te mbooloo muy taxawal julli juróom, lu àddina xat-xat ak kii yow mën ngaa may loolu. Waaye nag am na beneen sew-sew bi am ci, am na beneen xarañte gu Sëñ Tuubaa def nag ci baatub xakim gii. Mbokk yi, comme neex nga ubbi téere bi tàmbali. Gis nga boo tàmbalee ci alhamdulillahi alkarim zil minan ala istixaali bi furuudi wa sunan, soo tàmbalee ci bayit woowu mooy bayit du njëkk ci xasir gi, di konte di konte ba ci wal tusbitan fihi jamaatan tuqimu salawaatil xamsi dahban ya hakim, wallahi mooy 78e bayit, 78eelu bayit ak juróom-ñett mooy valeur numérique exacte baatub hakim 78 la. Kenn du Sëñ Tuubaa. Bayit wi dafa jeexee hakim, hakim valeur numérique am di 78, bayit wi jeexee hakimu. Sëñ bi def na ci xarañte de, du asaar de, du sudu fa de. Bayit wi jeexee hakimu ba noppi doon hakimu ci doon 70eelu bayit ak juróom-ñett, te 78 mooy valeur numérique gu hakimu. Xaa gi 8 la, kaaf gi 20 la, yaa gi 30 la, kon am nga 38, miim gi 40 la, am nga 78. Te 78 gi mooy xakim gi. Waaye ndekete sëriñ bi nag mbooloo mi muy ñaan Tuubaa ñu sax Tuubaa, lu jamono xat-xat, lu jamono naqari, mbooloo nekk fi di taxawal julli juróom yi teg dappetu. Mbooloo moomu nañ mel, nañuy mel ak nañ bëgg ñu mel ko ak ñañ war a roy, def na ko ci xasiide goo xam ne xasiide googu ay bayitam xakiimu la. Sëñ Tuubaa mbooloo mi mu bëgg Tuubaa mooy mbooloo mi nga xamee dañuy melow melowu ñi Sëñ Tuubaa di way ci xuqal bukaaw ala saadi amwaatin tabkil araadi alayhim ka samawaati. Te xuqal bukaaw boo ko xoolee xakiimu la ci ay bayit, 70 bayit la ak juróom-ñett, comme neex nga konte. Moo tax Sëñ Tuubaa ko xereñ la. Bayit ba ca topp mooy nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wadiatun adat abat. Bayit woowu mooy 229 bayit, 229e vers ci Matlabul Fawzayni. Nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wadiatun abat. Sëñ bi bakkanam boppam la jiital teg ci diineem. Kon boppam moo jiitu, diineem topp ci. Mu ne summa ahli. Baatub al ahlu nag buñ ko bëggee dégg nañ dellu ci alquran. Am na ñett ñoo xam ne baatub ahlu dana ko wundu ci alquran. Soxna ñi nga dëkkal dana wundu say soxna, say waa kër danañ firi ahlu. Fuñ koy xame nañ dellu ci alquran. Fa anjaynaahu wa ahlahu ila imraatoo, ak fa maa kaana jawaaba qawmi an qaalu axriju aala laatin min xaryatikum innahum unaasun yattaharuna fa anjaynaahu wa ahlahu. Musal nañ Lóot ak ahloom illa imraatahu, bam des soxnaam. Kon soxnaam lañ musalul ci ahloom, kon soxna ci ahlu la bokk, moo tax ñu settee ko ca. Xanaa leer na. Fa anjaynaahu wa ahlahu illa imraatahu, la tax ñu settee ca imraatahu ji mooy dafa bokk ci ahlu. Kon ndeke soxna ci ahlu la bokk. Kon ahlu waa barsàq yi Ñi sëñ Tuubaa dëkkoo woon ñooñu ci ahlu cheikh lañ bokk. Ñaareel ba, doom ci ahlu la bokk. Xoolal yonent Yàlla Nuhin bam ne doom da yaa bunayya irkab ma'i wala takun minal kaafiriin. Ba lay xaw amee ba doom ja nar a lab, yonent Yàlla Nuhin di fàttali doom naan inna ibni min ahli, sama doom ci sama ahlu la bokk. Kon doom ci ahlu la bokk, rawatina doom joo nga xam ne daa bëgg la nga bëgg, di bañ la ngay bañ, di nekk ca la nga nekk, mu nekk ca loolee, kooku ci sa ahlu piir la bokk. Allahu akbar. Kon ahlu cheikh, doomi sëñ bi dañ ciy dugg. Sëñ Tuubaa nee na sama ku ngeen fi gis lu mu rëy rëy def naa ci moom benn saa laa def ci moom, sama doom ju ne def naa ci moom ren ba déwén. Ñoom ñëpp zéro faute, ñoom ñëpp bëgg sëñ Tuubaa lañ bëggoon, sëñ Tuubaa bëgg lañ bëggoon, lam bañoon lañ lam bañoon, ca lam nekkoon lañ nekkoon. Waaye ndeke ci Alxuraan ahlu sa frère mën naa dugg, mën naa bokk ci ahlu. Gis nga yonent Yàlla Muusa bi muy ñaan waj'al li wasiran min ahli Haaruna axi usdud bihi asri. Kon ci luqatul Qur'aan Haaroon ci ahlu Muusa la bokk. Benn ñu bokk benn baay wala ñu bokk ndey ak baay. Kon ñi nga bokkal say frère, ñi nga bokkal ñooñu sa ahlu ci lañ bokk. Allahu akbar. Kon nafsi wa diini, kon suma ahli, kon ñetti ñooñu la sëñ bi di wax fii. Waaye mu tekki nag wala walat, bu la neexee nga ne kon lii xattaful xaas alal am. Ginnaaw bu mu tuddee ahlu te doom yi bokk ca, mu settiwaat tudd alwalat ci biir, wanewaat kon seen wàccuwaay ci biir ahlu. Moo tax mën nga koo dégg noonu. Yonte Yàlla nuhin, yonte Yàlla nuhin, yaakaar na am na ñaan gu mu ñaanoon koo xam ni naa ci bañ a dugg sax ndax muy gudd, audio bi di gudd. Waaye daal wal walat, kon sëñ bi tudd na ahlu te al walat bokk ci ahlu ba noppi, sëñ bi wëlbatiwaat tuddaat leen, di wane seen ahamiya, di wane seen am solo lool ak yittewoo gëm leen yittewoo. Kon wal walad mi ngi noonu. Wal walat, baatu walat nag baat bu jara taxaw la. Baatu walat baat bu jara taxaw la. Baat la boo xam ne amma la, góor ak jigéen yépp dañ ciy dugg. Sa doom yu góor, sa doom yu jigéen dañuy dugg ci baatu walad. Bu dee baatu Ibnu nag mooy moom doom ju góor, waaye al walad moom yusmilu sukuur wal inaas. Boo demee ci Alxuraan, yuusikum allahu fi awlaadikum, gis nga moo tax mu ne li dakari mislu xasil unsayni, nga xam ne ak dakar ak unsa ci awlaad lañ bokk. Kon sëñ Tuubaa bi mu ne nafsi wa diini suma ahli, doom ya bokk ci góor a jigéen bokk ci ahlu, sëñ bi tuddaat leen ne wal walat, tawkiid gën a feddali. Kon doomi sëñ Tuubaa ju góor gune, doomi sëñ Tuubaa ju jigéen ju ne ci wal walat gii nga dugg, ndax góor ak jigéen la. Waaye ba tey gën naa xóot loolu, gën naa yaatu loolu. Loxo arab dafa riche. Gis nga baatub walat, sa doom da ciy juddu, da ciy bokk, sa doom ji nga jur da ciy bokk, waaye say doomi doom, say sët ci alwalat la ñuy bokk. Allahu akbar. Ku ñuy tudd sëñ Tuubaa rek di tudd sëñ Tuubaa, mu jur sa baay wala mu jur sa ndey, ilaa xaluma jaraaba fii ci walat gii nga dugg. Kon ñooñ ñoom tamit ci ñu sëñ Tuubaa dénkaane ci la bokk, ba boppam, diineem, ahloom, ñu bokk ci ahlu ba noppi mu tuddaat leen ñooñu ci ñi sëñ Tuubaa dénkaane la bokk. Alwaladu mi ngi noonu. Te nag Kon doomi sëñ Tuubaa yi, góor ak jigéen, ak sët sëñ Tuubaa yi, ñoom ñëpp dugg nañ ci baatub walat. Nafsi wa diini summa ahli wal walad, soog ne wa maskani laka wadiatun abad, ak dëkkam bii yëpp nag Yàlla dénk naa la ko ba faw. Bakkanam, boppam, diineem, ahloom, waa barsàq yi, doomam yi, góor ak jigéen, ak frèram yi, ñu ngi ci baatu ahlu. Mu indiwaat wal walat nag, doom yi duggaat ci góor ak jigéen ak seeni doom duggaat ci biir. Mu ne wa hakasa dunyaaya maha uxraaya nag fa fiihima istifir fa fiihima ani istifir saaya. Kon gis ngeen xasida ak Matlabul Fawzayni mi ngi noonu, xasida gu yéeme la, xasida gu doy waar la, xasida gu neex la, xasida gu bayit wu ci ne dafa fees dell. Xutatu tanmiya la, projet de société la. Bu ñu ko déggoon te jëfe ko nam waree, Sénégal développé ba Afrique mën cee jaare développé, àddina bi yëpp mën fee jaare defaru. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.